Jërë ngeen jëf, mbokk yi ñuy seetaan ci KS TV. Ñu ngi àndandoo ak yéen ci seen émission bu mag bii di Kër Macodou. Kër Macodou nag, xam ngeen ni dinay dalal ay kàngam yu mag di doomu réew mi. Tey nag ñu tànn ci kenn muy Ramon Kota. Ramon Kota, su ngeen ko déggee, moom mooy Habib Diagne, doomu Kuli bu mag boobu. Tey nag moom la ñu dalal ci seen émission Kër Macodou. Ñu fas yéene waxtaan ak moom lépp lu aju ci wàllu carrière am, moo xam carrière tukkeem la, moo xam carrière développement social la, wala lu jëm ci wàllu politique. Yooyu yëpp dañ ko waxtaane tey. Tey nag moom mooy sunu gan. Ramon, maa ngi lay nuyu.
Waaw Ndiaw, maa ngi lay fay.
Ñu di la dalal ci émission bi di Kër Macodou. Ramon Kota moom mooy kan?
Waaw, man de Ndiaw, vraiment, avant tout maa ngi yow, maa ngi lay remercier ci initiative bi nga ma may pour ma mën a exprimer wu, di wax ni waaw, Ramon Kota surnom la rek. Habib Diagne laa tudd, mais Ramon Kota mooy koo xamante ni Koulingidiane la juddoo, yaroo fa, màgge fa, doon doomu Tivaouane.
Ramon Kota doomu Kuli la. Lu indi turu Ramon Kota bi?
Waaw, loolu moom samay xarit ñoo ma ko tudde woon période bi nga xamante ni nii daan nañ football quoi. Loolu ci la ma ko tudde woon, affaire football lañ ma ko tudde woon.
Dégg naa joueur bu ay nga woon de.
Non, dama daan débrouiller rek.
Da nga daan, mais Ramon Kota di nit ku baax koo xam ni tamit Kuli Ngidiane xam nañu ko, Tivaouane xam nañ ko, mais réew mi xam nañ ko. Ramon Kota, ngay doomu Kuli, jóge fi dem tukki, ndax mën nga ñëw indi ci pàttali ci sa wàllu tukki, sa jaar-jaar?
Waaw, tukki moom, man dama doon jàng. Bi ma jàngee ba pare, def formation. Ma def formation ba pare, jot naa jaay tuuti. Après ci la ma sa papa yóbboo Italie. Waaw, mu nekkoon sama rêve mu tukki, comme que sama xarit doon tukki woon. Man ni man tukki rek, dem, damay dem Italie rek, ma dem Italie.
Nga dem Italie.
Def fa quelque temps, après def fa quelques années. Ñibbi si waat. Waaw, di toogu ma nag, damay dem ak a ñëw.
Da ngay dem di ñëw quoi.
Waaw, damay dem di ñëw, waaw.
Ginnaaw boo jógee tukki, ci lañ la def li nga xam ne moom mooy président ASC Kuli.
Waaw, ci lañ ma ko def président ASC Kuli. Waaw, mu doon loo xam ne fierté la ci man, sama rêve la woon aussi. Parce que kenn ku ne amul lu dul fa nga dëkk. Te man Koulingidiane mooy sama lépp. Waaw, man Kouligny à 100% lan. Samay parents Kuli lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee. Kon tey jii bu waa koñ bi amee wóolute ci man, def ma président bi, loolu man ma lu dul kontaan ci, am ci sentiment de fierté.
Mais Ramon Kota, ban image la woon Kuli Ngidiane ba tax ñu jël lu toll ni ASC Kuli ak ni mu amee doole, ñu jox la président bi? Loo leen woon?
Waaw, leen lu dul xanaa copier ci ñi nga xamante ni sunu grand yu mel ni Atou Seck, sunu référence la, nekk président Kuli pendant des années. Ñun ci réunion bi lu bëree bëri ci leen jàng ci moom, muy sonn ci équipe bi. Kuli moom, boo fa dëkkee, il faut nga bëgg équipe bi. Waaw, bu la Yàlla mën loolu dara, il faut nga def ko ci équipe bi. Loolu lépp ñu ngi ko jàngee ci grand bu Atou Seck. Mu doon grand boo xamante ni dama koy saluer au passage. Moom mënuma wax ci rajo wala télé te du ma ko tudd.
Te doo ko tudd.
Moom vraiment man sama référence la.
Ñu jël lu toll ni ASC Kuli jox la. Kuli Ngidiane bi nga fa nekkee ak léegi, ndax Ramon gagné na fa ay coupe?
Waaw, gagné gul nag, waaw, mais chaque année ñu dem ba final, te gagné nañ sax ba pare. Xam nga lan mooy gagné bi? Gagné mooy chaque année nga fexe ba taxawal une équipe compétitive boo xam mën naa défendre dignement couleur ASC Kuli. Loolu victoire la pour ñun. Li ma aatu ni ma gagné nga ba pare, gagné ba pare.
Mais ban handicap nga am ba léegi amagoo trophée diiraa nga nekk président bi?
Non, malchance rek laa ko mën tuddee, mais chaque année ñu am équipe boo xamante ni vraiment koñ bi dinañ ci nekk ci ginnaaw koñ bi, dinañ jël moyens yi def ko ci. Waaw, dafa jotagul rek, mais bu jotee ci
Mais est-ce que du sa absence lay doon, ndax li ngay nekk extérieur ñaare du la fi fekk mooy tax muy am wala non?
Non, même su ma tukki jee, ñi fi nekk mën na noo gérer équipe bi avec la manière. La preuve année que man bi may nommé président, fekkuma Tivaouane, Italie la ma fekk. Ñu xool, peut-être ñoom jugé nañ ni man li may sonn ci équipe bi ak li ma ci daj, waaw, il est temps ñu jox ma ko, ma jël ko nag. Waaw, jël ko nag ak fierté encore une fois, parce que sama koñ moom, man moom laa am. Lu ma am tamit dem dinaa ko bokk ak waa Koulingidiane ci kattanu Yàlla ak waa Tivaouane.
Mais Ramon Kota, lan moom mooy secret ci def social? Parce que dinañu dee gis ngay takk xaalis bu bari di ko def ceeb ak dëwlin. Covid bi wane na ko ak yeneen ci tabaski yi, ci gàmmu yi, ci koor gi ñu génn. Gis nañu nga def ci vraiment social boo xam ni jéggi na day. Luy sa secret? Lu ñu la yare la wala luñ la.